Naka lañ mën a def ba génn ci situation bi ni mel nii? Jafe-jafe yi au sommet de l'État, médiation yi ñi ngi si, mais finalement daal yëf yi dafa mel ne suñuy gën di dem rek ay position di feeñaat entre pro Sonko ak aussi pro Diomaye.
Bon, je pense toujours ça c'est un faux débat. Parce que je pense que objectivement, li xew mooy lan? Kan moo dem élection présidentielle? C'est le candidat Diomaye, accompagné par la coalition Diomaye Président.
Oui.
Ma leen di féliciter au passage, di féliciter aussi entre guillemets, du sax nouvelle recrue au sens propre, mais Mimi Touré. Certes on a eu du ñàkk, parce que man ni ngay gis ni moom lii laay wax, waaye leneen lu ma gis lu dul loolu itam danaa ne lii la. On a eu des positions divergentes à un certain moment donné, mais ces positions sont conciliables et réconciliables. Pourquoi? Parce que man la ma gëm mooy on peut toujours chercher à devenir meilleur. Xëy na am na lu may def nit gisa ko nii, wala man sax ma dem ba ci biir def autocritique, ma dem ci yeneen wàll wa, wala ma def fii sax faussé ci page bi, mais quelque part ma def effort boo xam ne au moins nit mën na koo saluer. Parce que tey boo ma ne la coalition Diomaye Président, ndax am na sa raison d'être, bien sûr, parce que moo fal le candidat Diomaye. Ñii wax ay Ousmane Sonko, ñoo ngi ñu bokkaale Yàlla. Li gën a wér mooy góor googu doon wax bu ma sox di ko tudd, parce que mag am na fu muy toll jombale yenn yi boppam. Waaw, du ma ci mën a sori ndax xam nga ba ñu xam waaw dina jë tax may waxe foofu. Tey ki nga xam ne moom la ñu fal mooy Bassirou Diomaye. Ki ko fal d'abord, balaa kenn di fal, mooy Yàlla sunu Borom biy fal. Leneen la ca topp wax li kulli shay'in xadirun, lu am lu ne Yàlla moo ko dogal. Waaye li kulli shay'in sababun, Yàlla da koy wutal sabab. Waaye li kulli shay'in xajal, waxtu wa ko soobee, waxtu woowa lay dogal. Donc bu loolu amee, képp ku jàpp ne rek yow dara nga ci wala nan, yaa ngi bokkaale Yàlla, ndax ku gis sa bopp Yàlla réer la. C'est aussi simple que ça. Sénégalais yi war a génnee caaxaan yooyu ci seen bopp. Parce que pourquoi? Bu ñu demee voter, le pouvoir, bu ñu ko waxee, la souveraineté appartient au peuple. Foofu nag la problème yi tàmbalee. Peuple bi nag la ñuy interroger. Ñun ñoo war a interroger ñun suñu bopp kan la ñu doon. Ndax je pense que boobu damay tàmbalee, ndax itam jege lu mu am moom gën a jege am ci benn wàll. Man mi wax yow Baye Fall la. Bu ma gisee ñoo xam ne tey danoo waroon a woote bañ wuyu leen, ñu jëmale jaam ñi ci yaakaaru jaam ñi tey ëllëg. Borom Tuubaa Xaadimu Mustafaa. Ku ko tudd nag tudd Rasulullah sallam, ku ko tudd tudd képp góor Yàlla. Jàngale leen la Sëñ Tuubaa wax. Nee na ku la ëpp teggin sa sëriñ la. Waaye boo demee ba koo nga xam ne sax sañ naa ñu yëkkati alal goo xam Yàllaa ko moom, ndax addiyam bi def moomu ko. Kun ko jox Yàlla tax. Ñu yëkkati ko jox la ko ngir jëmmi Yàlla. Yow nga wëlbati ko di ko sànq ci waxum neen, di wax ju ñàkk teggin, nga xam ne fa nga toog di wax. Bu Sëñ Bamba newoon ca wàll wa, yow miy woote woon fa nga bokk, doo ñemee wax loolu. Boo fekkoon Seydi El Hadj Malick Sy, teggin ya mu jàngale, raa mawla faqat fa xayru din. Teggin képp ay wane Yàlla. Kal ko jaar fa mu jaar, tàggat ci ay nit. Ay nit war caa sóobu, njabootam ne ca ba tey. Nga dem ci Cheikh na Cheikh Sadbou bun xayartu. Nga dem tey ci Cerna Cerno Cerna bi wali waliya bi tigi mojo def te juralo ji Cheikh Oumar Foutiyou Tall. Nga dem ci ma Cheikh Ibrahim. Nga dem ci góor Yàlla yëpp, ñëw ci Seydina Limaamu, ñëw ci góor Yàlla yi ci réew mi, ñëw surtout ci cosaan ak aada. Dellu si ci li nga xam ne mooy cosaan ak aada. War cee yar nit ñi ngir ñu war cee tënku. Ndax daanaka boo xoolee ña waroon na taaroo tey, la nga xam seen taar moo doon taalibe, ñoo gën a ñaaw ci yoon wi fi mu toll nii. Te nga wax ji ma wax.
Bu baax a baax.
Ñi nga xam ne ñoom seen bopp taalibe moo war a nekk seen taar. Ndax itam boo ne Sëñ Bamba nga jëm te mën a woo meloo Sara Fall bokk ak Sëñ Bamba dara, ndax teggin ya moo lay àggale ci sëriñ bi. Du bokk naa Sëñ Bamba bokkul ak ku Yàlla bind. La Yàlla def ci moom muy jëriñ, du jëriñ ku Yàlla bind ku soobul ci Yàlla. Soobu ci Yàlla nag mooy yéene lu baax te di ko wax, di ko jëf, surtout tënku ko ci teggin. Am na koo xam bëgguma ko tudd explicitement, ndax boo ko tuddee am foo ko dàkkantale, te foofa lu bon bokk fa. Ndax Sëñ Bamba koo dégg ñu di ko tudd, wala nga dugg Seydi El Hadji Malick ñu di ko tudd, wala tudd koo dégg ci góor Yàlla ñu di ko tudd, di tudd koo xam ne akasaayekul, na nga xam ne bokkul ci moom. Ndax Sëñ Tuubaa la mu woote dafa leer. Waaw, nasaani minal wara baaxil xadim allahuma bi annani abdul xadim. Ki nga xam ne jaamub Yàlla la di liggéeyal Mustafa, ku ñuy tudd di ko tudd nga jëm ci foofu, taalibe nga war a jàngale. Bu ñu demee ba jàngi tubaab ba toog tey itam, la nga xam ne mooy njëriñ mooy lanu gëm lañ war di waxee. Mais da nga gis réew mbubb bëri xafar xafar, waa mais mën a waaxu xam yoon wee ko gën. Ba ay nit ñoo xam ne tey woote nañ barki démb ca Mbàkke, li ñuy jooy Yàlla na këpp seen kaw, te bu mu da lu mu laal réew mi, bu mu laal suñuy kilifa, bu mu laal suñuy njaboot. Ñoom ñi ko jooy Yàlla na këpp seen kaw te yem seen kaw. So si sam ko sax, ndax ana kilifa ak toog ci penc di jooy ay mbir, loolu du doyadi, du bokkaale Yàlla. Ndax Yàlla mi nga xam ne moo la fi baax, waaw, moo kattan goo fi bàyyee sa bopp. Boo sibiroon tey xam ne ndeke mbir bi jeetaay bi doo ci dara.
Doo ñëw leneen ak leneen bu la bëñ métti woon safaan wa, ainsi de suite, ainsi de suite. Kon boo ñëwee ba tey ñu jox la lu toll ni responsabilité réew, la nga war a woo nit ñi ñu jëm ca mooy la nga xam ne mooy defar askan, parce que dis-moi quelle jeunesse tu as, je te dirai quel avenir tu auras. Mais Sénégal ni ñu ko bëgg a tëggee, faw ñu seppi maanaam idéologie wala philosophie boobu nga xam baaxul, amul ngërëmal Yàlla, ñu sànni ko ci àll ba, mooy Pastef. Ndax li tax ma di ko wax en tant qu'enseignant formateur, Pastef boo ko waxee, en fait day dox ci ñaari piliers: la désacralisation socioculturelle et la déstructuration politico-religieuse. Dem ba ndax ku dem bay considérer ne war ngaa mën a taxaw ci réew mi di gat sa gat sa te maag yow bu ñu janoo waruñu, mooy moo leen yaa ngi désacraliser li nga xam lu sacré la. Ba wëlbatikoo ba naan ñu ay muqeek wax ju ñàkk teggin suñu kilifa di déglu loolu, ku ko dégg xam ne loolu c'est tout simplement la déstructuration politico-religieuse ak ñi ñu doon wax daawa ay waxi caaxaan yu kenn xamul. Muy dox ci ñaari mécanisme: l'inculture politique et la culture de la violence. Culture politique dafa am solo. Culture politique du nga ñëw jàpp réew mi ne boo demee tey Pape Latyr bu demoon élection gagné, mu yaakaar ne daa gagné réew mi loterie. Déedéet, réew mi ànd ak i nitam, ñun ñu bokk gaal gépp, jël suñu bopp dugal ci, jël suñu njaboot dugal ci, jël suñu alal dugal ci, ak suñu ëllëg sax ñu dugal ko ci, ndax li ñu yaakaar fi la ne saa yaram bu baatin. Loola bu xëyee am nag, amuma sañ-sañu ñëw jàpp ne tey bu ma dee président wala may lu ma mën a doon laa président lay tàmbale, man maa moom réew bi. Rawatina nag yow nga ne premier ministre. Lii war a xew te xew mooy Ousmane Sonko ngor ngor a koy fay. Je dis Bassirou Diomaye lim defal Ousmane Sonko may ko ko ba tey koo xam ne safoo Bassirou sax, man comme suma classe bi départ ba dox yenn doxalin nii la, parce que gaw ma ñu jiital la ci mbooloo, jël la àqu ñëpp, ngay xool kenn ba di ko ruse loo xam ne rusewoo ko mbooloo mi. Je veux juste dire, tey boo may Ousmane Sonko ba may ko lu ko ëpp, man bu ma doon président du ma may Ousmane Sonko li ko Bassirou Diomaye Faye. Kon la ma koy wax mooy na gore te jàpp ci moom te fàtte candidature am te topp ci moom bu bëggee li gën ci moom da laa wax. Bu ma doon président de la République tey, awma sañ-sañu ne tey ku mën a ñu jàpp mu jàpp la ba maanaam li Ousmane sa compréhension de la justice mooy li ma bëgg ngeen di def. Pourquoi ki ne bu ma ne ministre de l'Intérieur jàppal wala ministre de la Justice toppal? Mais loolu c'est aux antipodes tout simplement de la démocratie au sens propre du terme. Ñun bu ñu bëggee yar suñuy doom, bu ñu bëggee musal réew mi, la ma naan réew mi du lu ñu doon suñu maam, lu ñu ab suñu doom la, bu ñu ko mujjee mu réer. Loola Ousmane Sonko di jàngale, di ko woote, waa Pastef di ko doxee, loolu nañ ko seppi sànni ko fële te xam ne bokkul ci sénégalité, bokkul ci exception sénégalaise. Te loolu moo tax ñu naan Sénégal, ndax moom miy wax muy Ousmane Sonko, kii président Bassirou Diomaye tey, ba may sol suma tànk di dem le 26 et 27 février 2024 Diamniadio, taxaw devant tout le monde ne ñu bàyyi Bassirou Diomaye. Lu ma ca teg, ndax ñoo bokk Waagaan Kumba Sadiane. Ñu bàyyi Ousmane Sonko ndax ñoo bokk ak ak Jàmboñ. Ndax lu tax ki ko woote di Macky Sall, tukuloo di doomi Pël ak Séeréer. Juste pour dire, faw ñu mën a élever wu pour xam li suñu responsabilité, parce que la ma jàpp mooy loolu mooy suma responsabilité. Xooluma ndax kii li mu def noonu la du noonu, ndax at kuy atte kuy defar daa bokkul. Mais nag bu ñu yegsee nag ba à la croisée des chemins, dana baax ku ci ne sa responsabilité nga xam d'abord tàmbale ca la Yàlla sunu Borom wax: ku leen xaq walaw kaana muran. Sëñ Bamba bi nu yaakaar tey ëllëg, ba mu ñëwee lu mu wax? Nee na fekk naa fi ñaar jamono ngi ñëw ca kanam dana bëri lool. Ñu ne ko naam Mbàkke. Mu ne xam-xam ak alal. Mu ne waaye na ngeen jàpp ne képp ku ci newul ci dëgg anduma ak yow. Minal xaq jaaral xaq lil xaq. Kon dellu si ci taalibe gi ak yaru cosaan ba ñu yaroon, ñu xam d'abord li nu bokk. Ku ko xamoon, am na ku ma dégg sax muy bind di wax, suma benn rakk woo ma ne ma: "Ah, dégg naa koo xam ne dafa yëkkati boole comme la mu ndaw sa defoon rek." Ma ne ko: "Déet, loolu bu ca topp. Bu dee man suma page dama lay bloqué, parce que yow sa bopp jaralum." Ndax li tax li nu bokk, Ousmane Sonko tuuti na la pour yàq ko.
Très bien.
Man fay tuuti naa lool pour yàq ko. Loola ñaare mën am da mën naa ci defaru, Ousmane mën na ci defaru, waaye mën naa ci yàqule, Ousmane mën na ci yàqule, waaye kenn ci ñun mënu ko yàq. C'est aussi simple que ça.
Très bien.
Te ñiy xëcc ak a xëcc nag, li ñuy xëcc xam nañ ko, waaye loola du am ndax mbokk gi daa jiitu lool. Xayan nag ku dégg.
Très bien, am na solo. Acca doyen, par rapport ak ni ni mel actuellement, ay communication jëmale si le premier ministre Ousmane Sonko pour élection xëy na yi am 2029. Si jamono jooju aussi, coalition Diomaye Président, ñoom it ñoo ngi xool naka la ñuy nas ak a nocc pour gën a dooleel Bassirou Diomaye Faye. Est-ce que c'est le moment actuellement?
Waaw, xam nga dafa mel ni dañu ni fii ak 3 weer ci la ñuy jëm ci ay élections présidentielles.